Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Ndiassane. Fii ñu nekk nag mooy suñu kër papa Alhaaji Bécaye Mbaye, muy sagu làmb. Ah, nga xam ne macha Allah, ñëpp a naw xam-xamam ci làmb, ñëpp ko jox cër, jox ko respect bi nga xamante bi nii macha Allah ay famem yëpp jox nañ ko ko. Ba tax na kii ma toogal nag mooy le doyen Bour Guéweul. Mara war a waxtaan ak moom tey lu waral teewaay bi fii si digganteem ak Père Bécaye ci gàmm gi nga xamante bi nii mooy gàmmuwaat gi ñu def. Mbokk yi nag, bu leen fàtte ne kër Abdoulaye Ndiaye, macha Allah, fa lañ jóge, famille de la lutte bi yëpp a nga fa, comme ñii ñuy wuysee suñu papa Père Bécaye Mbaye. Am na benn présentation wala am na benn waxtaan bu am démb boo xamante bi ni invité woon nañ Modou Lo aussi tamit Lutte TV, dinañ ci waxtaan ak moom nan la ko gisee. Combat Siteu dañuy boros rek digganteem ak Modou Lo, parce que nag coow li bari na trop, waaye le 24 novembre faaw mu leer ak Jàmbaar Production. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Jërëjëf moo daan te mu Serigne Saliou sax laa wax, man dama ne moo daan te sans frontière. Ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di fejale sunu njébbal ak sunu yaakaar sunu bunt Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Maulana Cheikh Ibrahima ibnu Serigne Mbacke Madina radiyallahu taala anhu, di ko ñaanal Yàlla sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Moo di la nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, vraiment di nuyu waa Gaston Production, di ci jiital suma frère, sama xarit Makan Mbañ ak suma jëwriñ Chablat, moom itam wax dëgg Yàlla di kenn ci man. Ñu naa ko fii sama kër la, ndax góor gi moo ma bëggaloon boppam te Yàlla rek tax. Moo daan te ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar sa caméraman.
Ndaka teewaay bi tey fii ci Ndiassane, mu mel ni ba tey kóllëre gi nga xam ne sekk ngeen ko suñu papa Père Bécaye, yéen a ngi gën di ko féddali.
Xam nga HBK mbokk moo ñu boole man ak moom d'abord. HBK boo ko biterñee, man baayam laa. Soo ko biterñee, moom sama mag lay doon. Moo tax danaan doomam yi, kii seen baay la, kii seen maam la, waaye it sa maanaam seen baay la, ndax diggante diggante la rek ak ndàmbaaw. Ndax boo xoolee ay bàjjanam ay doom lañu ci sama yaay man bi ma jur, ñu bokk baayam debbo benn baay. Bàjjanam yu baax yooyu it, bu ñu mësaan a ñëw Ndakaaru, suñu kër lañ daan toog altine ba alxamis, dem Grand Dakar, sama kër Pape Debbo mooy seen kër ñoom, def fa ay fan, ñëwaat Grand soo ko ñibbi. Mooy sama maam Ndambaaw, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana, ak sama maam Diggéen. Di grand boo xam ne dama wax ni man demoon naa ba toll fa foo xam ne ci média dama ni woon dootuma présenter sax nit. Mooy créé naa sama support, jógee Dakar ak fii, bëggoon concentré wu ci sama support bopp. Yàlla def grand bi côtoyé mu pour ñu liggéey. Keroog sama yaay mu ngi dund, mais ko waxee daf ma ne koo mën a àndal wala koo mën a jàppale, moom mi moo gën ci yow. Mooy kilifa gu neex a àndal, di kilifa gu lewet lewet lool lool lool, di kilifa gu bari jàmm, di kilifa gu bari yërmande, di kilifa gu tabe, di kilifa goo xam ne du jël ak njabootam teg ko ci kaw njabootu jàmm. Man dey, pour dire vrai, ay doomam ñëpp xam nañ ni seen baay la. Mamadou Mbaye musul jaar ci sama tur, papa rek la may wax. Pape Modou Mbaye, papa rek la may wax. Pape Makhtar, papa rek la may wax. Nogay Mbaye ba ci petit mi taxawoon fii léegi. Loolu nag mënuñ ci dara, loolu la Yàlla dogal. Kon grand bi dañu koy ñaanal Yàlla muy buur bàyyi ko fii. Ñun dañu am ci moom cofeel, am ci moom yërmande. Barke Cheikhul Khadim, dara boole wuñu ak moom. Bu doon xaalis du ñu liggéey ak moom, mais dañu gëm ni que dafa am lu mu mën a dolli ci sunu carrière. Te it nag wax dëgg Yàlla, bi ñu àndee ak moom ba tey dañoo yokk nag. Mooy man di Alaaji Sàppali, di le griot du peuple Baye Balla Mbuub, di Babacar le grand arbitre. Dañu yokk, Yàlla moo ko defal loolu. Nit du ànd ak moom du deltu gannaaw. Barke Alquran, Yàlla mooy def jaam bi ni ko neex, mais HBK nit du ànd ak moom di arrière, déedéet. Loolu moom Yàlla def ko wax dëgg Yàlla, ñu di ko ñaanal ma faale ku ma naa ma Yàlla sàmm ko ak sunu chéri boobu Mbaaye ci sëy bu rafet bii mu sëyee ak moom, mbokkam yëpp xam ko. Ku bekkaay bokkal meen wala geño xam nga Mbaaye ni mu mel. Waaye nag digganteem ak Mbaaya, diggante càkkiri rek ak soow, jël tuur la wala jël naan. En tout cas moom it ñu ngi koy gërëm bu baax moo daan.
Macha Allah, am na solo. Yaa Oustaz, seetaan nga ko démb?
Waa yaa Oustaz, seetaan naa.
Xarit bi.
Waaw, di ndokkeel Eric Favre ak Ibrahima Faye Beuz, parce que un projet toujours est un projet. Te wolof dana ko yokkul ku ne yaa wàññi. Yàlla def na Eric Favre bi mu ñëwee ci le milieu de la lutte ba tey dafa yokk nag ak lu mën a am. Donc bu fekkee ànd na en partenariat ak Ibrahima Faye Beuz tey ñu teg projet bu toll nii, donc c'est à féliciter. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal ndam, ndam liñ ci séntu. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla na leen ko Yàlla defal, ndax buñ ko amee rek làmb moo yokkoo. Yaa Oustaz ñëw na teg sa communication entre guillemets, entre guillemets. Man nag damay décortiquer communication wu Modou Lo point point par point. Bu njëkk bi, laaj nañ ko ci affaire u couronne beeg empereur bi. Mu ne empereur bi benn titre la bu ay nit fomenté, créé, waaye man maay le roi des arènes bi Sénégal gi yëpp reconnaître. Ma ne ko wax na dëgg, Yàlla na, waaye cool yi dafa bari côté boobu. Modou saa bu ne maay roi, Balla Gaye na ko doo sama roi. Modou lii mooy sama waxi démb de. Balla Gaye de bu ñuy wax lan la wax? Roi boo xamante ne que dama ko jàpp daan ko ci bii boor, jàppaat ko daan ko ca bee boor. Bu mu taxawati wala kenn ci yéen bëgg ma fontoo taxaw sama kanam naan man maay roi cey Simba.
Tey bu Eumeu Sène ñëwee, fu Balla jëm?
Danaan ko duma, danaan ko duma, doo sama roi. Donc moo tax ma naan chaque jour su ma ko waxee ñu ne waxi saytaane la. Couronne yi nañ ko ñambaan. Ah oui, ah oui, moo doon nañ ko ñambaan. Man la du man, yow la du yow, mais nañ ko ñambaan.
Est-ce que Modou bëgg na?
Ah attention, Modou bañul.
Ah.
Bi Mansour Ba communiqué.
Da ngaa xam lu ma xamut.
Dama lay tegal lépp nga comprendre. Modou Lo gëm na ni que day daan Siteu.
Modou Lo.
Waay waay, da ko gëm. Man mii di wax ak yow, loolu laa gëm.
Loo gëm?
Modou, bëgguma wax xaay, bul ma wax loo waaye.
Buur, loo gëm le 24 novembre?
Bés buñ ne wip Siteu daan na Modou Lo, man dina ma bett.
Yow mi?
Waaw, néew ma doo am de, parce que Modou Lo daan na Siteu du kaa ci man, mais Siteu daan na Modou Lo, loolu mooy doon la plus grande surprise de ma vie.
Mais audience bii nga am, am nañu ko ñemew te taxaw wax ko de.
Waaw, moo daan tam bëri bu rëy bi ci Eumeu Sène fëgg buntu bee ca inte 10 jàllul. Pexe yu rëy yi ci Boy Niang fëgg buntu bee ci 10 jàllul. Sañ-sañ bi ci leng si piko paakos bi fëgg buntu ba jàllul. Siteu buy daan Modou Lo, lu muy argumenté?
Ah, ci bëre bi mu daane Zarko.
Damay laaj, Zarko n'est pas Modou. Modou Lo, il est unique dans son genre. Modou benn façon la. Modou Lo benn mbër du moom. Nee naa ko lee dal keroog keroog ba mu daanee Eumeu Sène, dama ko ne lee dal dalul mbiita. Lee la dal dalul Zaazu. Daanu tey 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 ñu fay la 100 millions, ca dimanche ja ñu ne am nga combat bu 200 millions. Keroog ba ko Balla Gaye de daanee alias Cukuli ca stade Léopold Sédar Senghor, ca ngoon nga la digganteem ak Eumeu Sène taxaw. Moo tax ma ne ko lee dal dalul Zaazu, dalul mbiita, dalul maam góor gi. Modou, il est unique. Est-ce que xale yi, cette nouvelle génération là, argumenté nañu, am nañu, liggéey nañu, détenir nañu lu mën a daan yaa oustaz? Moo doon te boo amee rek sa aqulaay taala, Serigne Saliou rek nga gëm, làmb ngay topp, wax ma ci ñoom ku mën a argumenté lu mën a daan yaa oustaz. Allahu akbar, takbir! Ku ko mën a daan, waxal.
Pour pare nga de.
Waxal.
Man kay lu may wax yaa fi ne.
Koo gis Kan?
Siteu.
Jàpp nga ni mën a daan Modou Lo?
Waaw, ba jéggi kay.
Loo teg?
Ah?
Loo teg?
Duma carte.
Ba booba.
Est-ce que yuuxu mënta jib fuñ ko foogewul?
Lamb la, làmb nga koy doolelee Siteu ak di ko xeexale.
Waaw, baatub sot bi noo ko déggee?
Na c'est normal. Ndaanaan bu mës a toll fii Modou Lo toll, làmb daje nañu ngemb seen mbër pour mu daan la.
Ndax lan loolu lu koy waral? Bañ buur wala bañ continuité?
Sénégal bëggul yàgg. Diggante Moustapha Gueye ak Yaxya Diop Yékini fii la nu fekk. Keroog Yaxya bañ ko laajee loolu naqar, dafa ne Sénégalais bëggul ku yàgg. Dañoo am envie gis beneen champion, dañoo am envie gis beneen roi des arènes. Yell na. Keroog bi Balla Gaye de di daje Korbaasul fii, Sénégal gi yëpp marché ne Balla Gaye da koy daan. Siteu peut bel et bien battre Modou Lo, mais man buur laa wax, sur ma conviction personnelle, gëmaguma ko. Neew ma doo am de, neew ma it mënu ko, mais gëmuma ko. Xanaa sañ naa ko, gëmaguma ko de.
Ok, Mansour Ba taxaw ne combat Sa Thiès ak Eumeu Sène démarché nañ ko. Le cas de Sa Thiès amuñ Sa Thiès ak Tapha Tine. Kaaw Sa Thiès nee na leen ñun amul problème, dem leen wax ak Tapha Tine. Ñu wax ak Tapha Tine, Tapha Tine ne combat royal moo ko gënal. Est-ce que combat Modou Lo ak Tapha Tine gënul logique combat Sa Thiès ak Tapha Tine, wala yow lan mooy sa xalaat?
Wax boobu loo ci déggee? Loo ci déggee?
Nekk ci benn combat di démarché waat beneen combat.
Mansour Ba waxul, Modou Lo mooy wax.
Pour loo wax ni?
Loolu laa gëm.
Mansour taxaw na Jàmbaar Production.
Jàmbaar structure bu très bien organisée la ñu. Modou Lo mooy le poumon de Jàmbaar. Modou Lo keroog bi mu jugee ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang, Tapha Tine rek moo sosoon ci déegi. Bañ ko laajee dañ ne man roi des arènes damay noppalu ji. Ba Tapha Tine am combat, moom Modou soog a jël avance. Pour man dafa daw Tapha Tine, daf ko moytu, daf ko ragal.
Yow li nga fi waxal Modou Lo yëpp ne moo man xale yi, nga ñëw ne moo daa ragal Tapha.
Man xam nga man buur, man ganaaru kenn nenu ma. Mën nga mën gune yëpp. Li tax ñuy moytu Tapha Tine, parce que gaynde mer la fanaanoo. Tapha Tine du subir humiliation Balla Gaye de ñëw Modou Lo di ko daan, bakkanam lay teg. Modou Lo dafay peese ak di évaluer ay conséquences. Lu tax Modou Lo bëgg a teggil boppam Tapha Tine, teggil boppam Sa Thiès? Modou ñetti adversaire la am ci carrière am yu ko dese, ñett: Tapha Tine, Sa Thiès, Omar Kane Reug Reug.
Ñetti ñuy kese.
Reug Reug mu ngi ci combat.
Waaw, contre Boy Niang.
Léegi su teggilee boppam Tapha Tine ak Sa Thiès, seen combat taxaw, Modou lu muy xaar?
Lu muy xaar?
Ku mu soxla?
Xanaa Balla Gaye fa libre.
La soxla.
Modou Lo soxla Balla Gaye.
Mais moo nanta xel ngay déggee wala li ma wax, jàngal lii may wax. Man dama ne Omar Kane Reug Reug mu ngi ci combat.
Ñu bëgg a njambaan Sa Thiès.
Suñu ñamaanee Sa Thiès ak Tapha Tine, combat yëpp day out. Kuy xaar?
Balla Gaye numéro 2.
Te bëgg nañ ko, dañuy presser le faux pour avoir du vrai. La sortie de Aziz Ndiaye, communication mujj bi dafa basculer lu bari.
Daa yëngal game.
Dafa yëngal game bi.
Cey buur.
Te Balla Gaye 2 xam nañ dana bëreeg Siteu mbaa mu bëreeg Modou Lo, moo la ko gën a xam. Waaye Modou Lo bés bu xullee ba Siteu daan ko, dootul bëreeg Balla Gaye 2 ci carrière, c'est fini. Te bu boobaa Siteu dina bëreeg Balla Gaye 2 combat royal. Xaw ma est-ce que yaa ngi may dégg, Modou, wala déet?
Baax ak ma laa dégg.
Donc pourquoi Tapha Tine war a mën a jël Sa Thiès?
Waru ko jël.
Non, moo daan Tapha Tine carrière am li ci des bareetul. Du am opportunité à maintes fois bëre combat royal ñu di ko teggil. Bu fekkee Tapha Tine a un très bon staff bu baax, du jël avance Sa Thiès. Man buur maa ko wax.
Modou Lo bu jógee ci Siteu, il n'aura plus le choix. Dana bëreeg Sa Thiès wala mu bëreeg Tapha Tine impérativement, mu neex ko ak mu naqari ko. Donc pourquoi léegi, supposons Tapha Tine, Sa Thiès jëloon ko daan ko, carrière am. Donc pourquoi ñu bëgg ko saraxe?
Ah, dañ ko bëgg a saraxe.
Parce que dañ ko bëgg a dugal ci combat boo xamante ne que benn combat bu malheureux la ci moom, ndax xaalis. Boo waxee ñu ne nañ ko bàyyi mu jël wërsëgam, dafa jóge ci défaite, Sa Thiès jóge ci défaite, war nañu mën a bëree. Xanaa Tapha Tine kon moom, xanaa moom kon moom xar la.
Pourtant Siteu jóge na ci defet bëreeg Modou de.
Pas la même chose. Da ngay Siteu li ko dese ci làmb ëpp na 15 ans. Tapha Tine fi gars yi toll tey la toll. Tapha Tine dem Balla Gaye de daan ko, Yàlla natt ko Sa Thiès daan ko, mais na tekk ngemb. Wala bool bool yi bëgguñu dégg couronne roi des arènes. Donc na Tapha Tine def tekk wasin rek mbaa dem tool. Il a fait une erreur de jël avance su Balla Gaye 2. Dénoncé woon naa ko depuis le début, ñu ne buur dafa saytaane. Combat bi gis ngeen li ci xew. Su repee na jël Sa Thiès.
Kontaan naa ci yow, ñu dem ba dajewaat Ndakaaru rek.
Waaw, man mi damay dem sa kër Abdoulaye Ndiaye. Waaw, foofu sama gétt la. Ndax heure bii fa laa daan lekkee ay mit fii, heure bii laa fa daan jogonaloo net, lekk fa cere ak soow, lekk fa ay fruits. Fa laa ñëw dem léegi kay. Moom kay dama ñëw départ rek, xaaral ma jël Babacar ñu yox.
Aja gaay yi, ñu leen di jox di daje ba beneen incha Allah. Jërëjëf.